Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ndeyim si Yàlla Aminata Touré ñu naan ko Meta, di ndaw si ñu faatoon te ñu fekkoon ab néewum ca boori Saara Mbaba Touré ga ca Kolda. Libération nee nañu am na suspect bu njëkk bu ñu jàppagum, ndax jàpp ne loxom génnul ci ñaawteef yi. Moom waa ji mandat dépôt nañu ko ba ma nga ca kaso ba. Ki ñu ci njëkkoon a tuumal ba tegoon ko loxo di Mohamed Moustapha Mbaye, Libération nee nañu ba ñu xóotale enquête ba ca la ñu gisee ne du ca dara, yoon setal na ko ci yëf yi. Ca la gendarme yu Kolda yi ci njàppaleeg gendarme yu section recherche yu Ndakaaru toppee tànki ngóor si doon dawal woto bi topp Aminata Touré Meta. Moom waa ji donte ma ngay weddi weddi tuuma yi ñu koy tuumal, journal bi nee nañu terewul setal ko ca du yomb, ndax enquête baa koy gën di dugal ba tax ma nga ñu tëyee ndéegum ca kaso ba. Tubaab bi ne woon kaso def fa 2 at di Olivier Brice Sylvain mi ngi ci L'Observateur. Olivier Brice Sylvain, yéenekaay bi mi ngi ñuy fàttali ne mooy préparateur physique bu école football bii di Dakar Sacré-Cœur bi ñu doon tuumal ne da doon saay-saaye ay xale yu góor yu doon jàng football ca Dakar Sacré-Cœur. 2 ati kaso la ko yoon daanoon. Bi mu ko tëddee ba génn ci la dem seeti waa L'Observateur démb ci tisbaar ji ngir def ak ñoom waxtaan wu ñu doon sàkku ci moom. Moom Olivier Brice Sylvain, li mu njëkk a leeral ci waxtaan wi moo di coowal pédophile li ko dugal ci kaso bi dara ci amul, dañu ko ko sosal. Mu di nag lu ko mitti lool, rawatina ni ci dërëb Dakar Sacré-Cœur bi yàqoo. Olivier Sylvain dolli ci wàllu Observateur ne moom ku koy jiiñ ak ngóor jigéen xamoo ko, ne góor dëgg la, du góor jigéen. 2 at yi mu def ci kaso bi mi ngi nettali ci L'Observateur ni mu ko dundee. Xew-xew bi ñu dund démb ca Diamniadio di Forum international paix et sécurité en Afrique nañu ko dundee. Journal yu bari ñu xëyandool xëy nañu ko dundaat ak ñun. Journal Life di ñu xamal ci xëtamu njëkk ne njiitu réewum Sénégal di Macky Sall wane na ca ndajama yoon wi ñu war a jaar ngir jàmm ak kaaraange sax ci Afrique. Vox Populi ne ko moom président Macky Sall ba mu jëlee kàddu ko di wax démb ca ndajama dalaat na bu baax a baax ci kaw réseaux sociaux yi. Dem na bay xamle ne jot na sëkk ñu réglementé réseaux sociaux yi, teg leen ci yoon ngir dakkal jëfi yuqu njuur yi ñuy jur. Le Vrai Journal nañu lu tax ba Afrique mel ni fu ñu suy poobar ak dal jafe ko, loolee la ñu doon càmbar ci ndaje mi ñu ubbi démb ca Ndakaaru te war koo jeexal tey ji. Yéenekaay bi boole ko kit kàddu yu mu nangoo ci président bu réewum Cap-Vert ak i kàddu yu mu nangoo ci njiitu réewum Sénégal di Macky Sall, muy wax ne yi am ci réseaux sociaux yi te du yoon, li fekk dakkul jàmm ko kaaraange du yomb ci Afrique. Anki dina kay nañu waa ONU di Organisation des Nations Unies ñoom it jot nañu seen wàll bu baax a baax ci waxi Macky Sall yi woon démb. Nee na waa Organisation des Nations Unies ak ni ñuy doxalee ci itum jàmm mu di seen opération classique de paix, gis nañu ne seen doxalin woowee mënatut a sori. Soleil national nañu moom président national di Macky Sall li mu sàkku ci waa Organisation des Nations Unies moo di ñu soppi doxin, ndax at mu nekk daanaka danañu dugal lu mat 7 milliards dollars ci wutum jàmm te taxul li ñu ci bëgg ñu amee ko noone. Firnde li mu ne mooy ñoo ngi wax 30 millions yi daw làqu ci déndub Afrique bi di ay réfugiés yoo xam ne ñoom ñëpp mbirum terrorisme moo leen tax a daw làqu ji. Ci xët mu njëkk journal L'As ba tey moo Macky Sall ma nga fay wax ne mënee suta wekku ci financement buy jóge bitim réew ngir bëgg a aar sa bopp. Source waa gis ne président Macky Sall li mu am ne njàqare ci jàmm kaaraange gi ñu bëggal continent bu Afrique, loolee la doon leeral démb ci ndajam démb bi, ndax nee na bu ñu demee bay def ko ci ñaawteef ay samba boy di song ay casque bleu ci seen biir base te duñu mën a am ay jumtuwaay yuy mën a tax ñu riposte defante kook samba boy yooyee, ñooñee ku leen yaakaar ci ñuy défendre askan wi yaa ngi nax sa bopp. Mbokk ak mbokkoo mi ngi xeeñ ci diggante Aminata Touré ak Ousmane Sonko. Ubbil Direct News, njiital parti Pastef li di Ousmane Sonko ak Aminata Touré, journal bi nee nañu gisee nañu àllarba ji weesu ca Saliga ci Mbuur fa la ñu gisee. Gise bi guddi la am. Ancien directeur cabinet Abdoulaye Wade ba woon di Habib Sy, journal bi nee nañu moo dox yëf yi ba mu am. Direct News di laaj kii di Sonko ak Mimi lan la ñuy nas, kuy nas kuy noccee ay ci moom. Yëral xët mu njëkk journal L'Info. Cokkaas yi Maguette Sène cokkaas Ousmane Sonko bokk na ci yéenekaay yi xëyee. Nemmeeku tour bi Ousmane Sonko di def maire Malicounda bi di Maguette Sène, directeur général bu kudd, nemmeeku tour lëndëm la ko tuddee. Walf Quotidien xëy di ñu leeralal taxawaayu opposition bi ci réew mi seen digg ak premier ministre bu Sénégal Amadou Ba. Pression bu rëy yéenekaay bi nee nañu moom la ñu ko teg ci wàllu loi de règlement bi ak it mbiri déclaration politique générale am bi. Scandale général, L'Observateur nee nañu moo am ca ngëriñ ga ca Mbuur. Ab góor jigéen moo fa doon doxaan nijaayam ba mu jaral ko mu woo ko téléphone, soppi baatam di jigéen jigéen lu ngir ootal ko.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed, ñu ngi leen di gërëm mbokk yi. Xibaar la woon ak RFM. Aw tiis, ñetti tout tànk yu lab ci waax yu géeju Corniche Ouest bi démb ci boy tolloog Porte du Millénaire. Sapeur pompier daal dina ginnaaw bi nga xamante ni ab diir ñu koy wër boobaak léegi néewi gune yi yem na ca ñaar ya ba génnee tey ci suba. Ñu ngi wéyal cet gi, àndoon nañu ci leeral ak soxna.
Ak ministre des Sports Yankhoba Diattara doon daje ak taskati xabaar yi démb ngir yëkkati kàddoom jëmale ci naka la ñu fas yéenee dugg ci Coupe du monde bi xewee ci Qatar ci weer wi di teru, ne lu toll ci 7 milliards dees ko ca dugal ci pàcc bu njëkk bi. Naka lañ ko fas yéenee faram fàcc ak naka lañ toppatoowee équipe nationale beeg ñay dem ñëpp ca xew moomee. La mu ca wax yëpp moom Yankhoba Diattara, Umar Mbow jotul sa ko ndaxëñ.
Kon tey je pense toutes les conditions sont réunies pour que le Sénégal Puisse avoir une participation de qualité.
Jëwriñ bu ñu dénk wàllum tàggat yaram daal dina setal terrain bi ñeel gaynde yi ci Coupe du monde bi.
Tey mën naa ni fi ñuy waxee, matukaay yépp jël nañ ko pour que Sénégal mën a participer ci Coupe du monde bi dans de bonnes conditions. Ndax le camp de base bi nga xam ne moo gën a sensible mooy fii joueurs yi di dëkk, fi ñuy entraîner. Yàlla defal nañ sutura, am nañ site bu baax. C'est vrai, dëkk européens yi, comme ñoom ñooy njëkk qualifié, ñoom ñooy njëkk a tànn site yi. Mais tamit site bi ñu am it, macha Allah, baax na, hôtel bu baax la, mais également soriwul terrain d'entraînement yi, ndax loolu aussi dafa am solo. Ndax soo amoon site ba pare, terrain d'entraînement bi xaw a sori, ngay dugg ay bus wala ngay dox ay mètres yu bëri pour egg, mën na nekk gàllankoor. Mais Yàlla suturaal nañu, am nañu un camp de base boo xam ni macha Allah, commodité yépp aussi mu ngi ci.
227 sénégalais te joueurs yi bokk ci loolu dinañu rek daal di teg seeni ay valise ca Qatar. Yankhoba Diattara di ci indi ay leeral.
Pour les joueurs, wax nañ ko, 26 joueurs la. Te dégg ngeen ñu ni ak 29 membres de l'encadrement technique, que 59 officiels ak invités de l'État. Beneen bi mooy les 52 membres des familles des joueurs, ndax joueur bu nekk deux membres de sa famille lañ koy jëlal. 150 supporters, donc 80 le 12e gaynde am Ale Casa, ñu jox ko 40 ak 30 yoo xam ni waa ASC Lébu gi la bu Rufisque.
Yooyu les frais yëpp nag dina rek daal di dikkee nguurum Sénégal 7 milliards ci suñuy xaalis ci premier tour compétition bi képp.
La première phase, la phase.
Phase préparation bi ak lu jëm ci premier tour compétition bi lépp nag, buñ ko xayma 7 milliards la. Bu ñu demee nag ba jàll ci deuxième tour bi, dem ba final, lépp dina dikkee état bi 14 milliards.
Évalué à 7 milliards.
Njiitu réew mi Macky Sall dina rek daal di joxe drapeau national bi gaynde yi ca Doha ca Qatar, ay fan rek laata ñuy tàmbali Coupe du monde bi.
Noonu kon Coupe du monde baa ngooga, Sénégal di ca waajal bokk. Leneen itam si wàllub beach soccer mu jëm si équipe nationale bi footballu géej bi, ñoom itam jot suñu qualifié ci ñaareelu pàcc Coupe d'Afrique bi xewee ca Mozambique. Ñetti jongante, ñetti ndam lanu ci am. Soda Thiam ñu teewal foofu ca Mozambique moo ci indi ay xibaar.
Joueur yu bees yi nga xam ni bi moo nekk gulet ñuy amal Coupe d'Afrique des Nations bu beach soccer ñoo gënoon a fës ci ñetteelu jongante gu Sénégal. Ci juróom-ñetti joueur yooyee nag, Saliou Boubou Ndoye si la bokk, moom moo dugal troisième but bu Sénégal ci kanamu Madagascar.
Ñun xamoon nañ ne match buy métti la, parce que kuy day ak Sénégal rek da ngay ñëw à fond. Préparé woon nañ mentalement ba pare. Match la boo xamante ni victoire bi dañuy relancer pour ñu mën a préparer suñu demi-finale. Kon donc pare woon nañ si côté yëpp, xam nañ li ñu war, xam nañ tamit suñu bëgg a jëm.
Naataangoom bi di Seydina Issa Laye Sène moom nag da dinay dugal ñetteelu butam ci gile jongante, ne jotoon na lakk caax Uganda naka noonu Égypte.
Nga dugg joxe li nga am lépp, mën nga dugal, mën nga bañ a dugal, mais boo dugalee moom da ngay sant Yàlla rek, sant say coéquipier tamit quoi, parce que sans ñoom tamit mënoo dugal quoi, parce que ñoom ñoo lay passe, ñoom ñooy jouer et tout.
Ñoom jeune joueurs yi nag xamal nañ ñu ne ñi leen jiitu ci équipe bi yaatal nañ leen.
Dañ ñëw facilement ñu adopté wu vite fait, parce que ancien boo ñëwee fii dañuy jàpp teg ñu ci côté, dañuy wax defal nii, defal naa, dañu tere lii, moo tax quoi suñu adaptation mu yomb.
Benn instant di nga am pression pour compétition bi ni ngay adapté woo, mais anciens yi ñoom dañ lay dugal ci groupe bi, di la wax defal lii, defal lee, ñoom daal ñoo lay yombalal sa intégration ci groupe bi.
Seydina Issa Laye Sène yokku ci ne xam nañ ni waruñoo dellu ginnaaw, fu seen mag yi yam fa nañ war a tàmbalee ñoom.
Nga ñëw sa première Coupe d'Afrique, fekk équipe bi ci benn dynamique bu garaaw boo xamante ni anciens yi loolu lañ fi bàyyi, te obligé nga topp leen seen rythme. Bien vrai que nekkaguñ seen rythme, mais ñu ngi jàng.
Yeneen joueur yi doog a amal Coupe d'Afrique des Nations beach soccer nag ñoo di Seydina Issa Laye Diagne, Souleymane Koli, Ousseynou Faye, Seydina Mandione Laye Mbaye, Amar Somb ak Seydina Mandione Laye Diagne. Waaye nag ñaar ñooñu ñu mujjee lim jot nañoo amal Coupe du monde ak Sénégal. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Vilankulo, Mozambique, ngir Radio Futurs Médias.
Ñu wax ci footballu réew mi. Démb Port am na ndamam bu njëkk gannaaw bu mu daanee HLM. Moom mu jël ci ñaareel bi jëli si ñaari jongante. HLM bi jógee si N1 bi ñëw ci Ligue 2 bi, mënugul a gagné. Port daal ji defar taxawaayam bu baax. Nu jeexal, alaaji, ak wàllu Ligue des champions. Juróomeelu tàkkusaan bi tey jii dinañu ko tëgg ci ngoon nu ni Paris Saint-Germain ca réewu France, ca Paris, moo fay daje ak Maccabi Haïfa. Ñoom nag dañoo war a am ndam ngir jàll si ñaareelu pàcc bi. Benfica daje ak Juventus de Turin. Manchester City ma nga jëm Allemagne, dafa fekki Borussia Dortmund. Erling Haaland delluwaat ca terrain ba mu defee ay jaloore laata muy dikk ci Angleterre. Séville moom di daje ak waa Copenhague. Real Madrid mu yore raw gàddu gi ak Ballon d'Or bi war a dem fekki ji ci Allemagne équipe bu Leipzig bu Abou Diallo. Zagreb Dinamo moom dafa laale ak AC Milan, champion d'Italie. Chelsea bu Edouard Mendy ak Kalidou Koulibaly ñoom ña nga jëm ca Salzbourg ngir laale ak ñooña. Jeexale ko ak Celtic Glasgow ñu war a dajante ak ñi di waa Shakhtar Donetsk. Ajasan.
Jërëjëf Malal, ñu jaajëfal sunu gaynde yi ci wàllu beach soccer bi. Faaw ngeen koy gën a fësal ah.
Jàmbaar dëgg la.
Ñetti match, ñetti victoire.
Waaw.
Fi la ñuy xamee ndax ministre bii fi ne moom sport gi, football bi rek lay tàmbali, lay lijjanti bu classique bi, wala da ciy boole ndaw ñeeg.
Waaw, dafa war a yaatu.
Basket ak ñeneen waa dafa war a yaatu.
Daa war a yaatu.
Ku def lu rëy am lu rëy.
Waaw, loolu dañ njool moo ko waxoon.
Nekk di tuutale ci gune yi, bu ñu amee ndam ñëw naan gisaguñu président, gisuñu ministre.
Waaw, président moom Président ñoom kese la war a gis, ñun duñu gis président ñun.
Jaaduwul. Jërëjëf Malal.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wàllu culture ak Soxna Fama Dione.
Dalee nag jàmm. Droit d'auteur ak droit voisin ci segment yi nga xamante ni moo soxal art visuel mooy thème conférence publique ba amoon démb ca Galerie nationale d'art. Poète bi di Sylvain Sankale dikkaat na ci solo sa droit yooyu le Jee Diop teewe woon na ko.
Conférence bi nag ñu ngi ko doon amal ci ay laaj ak i tontu yoo xam ne dafa jëm ci gën a xamal askan wi seen àq ak seeni yelleef ci wàllum droit d'auteur ak droit voisin. Sylvain Sankale, poète.
Le droit d'auteur, ça c'est
Droit d'auteur nag doon na ay jafe-jafe yi nga xamante ni ñun dañ koy jànkonteel lu bari. Droit d'auteur boobee sax, boo xoolee bu baax, day dox ci xel te it doon noonu loo xamante ni nit da koy doon léeg-léeg mu doon loo xamante ni dina dem ci wàllum virtuel bi, doon lu ñu mun a làmb ak it mu moom boppam. Loolu lépp nag boo ko boolee mooy tax ñu ne œuvre d'art.
Propriété de l'objet matériel.
Lu nu mel nag mën na leen a jural njariñ bu am solo ci seen wàllu liggéey.
Parce que
Ci loolu lépp nag, bu fekkente ne da nga amal ab œuvre d'art te bindoo ci sa tur, signé woo ko, lu jafe la ñu wax ne lii nii yaa ko moom. Loolee nag léeg-léeg dina indi ay jafe-jafe.
Extrêmement complexe.
Moo waral nag ba waa SODAV, di société sénégalaise bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllum droit d'auteur ak droit voisin, ñoom nag taxaw temm ngir fas yéene cee def ay jéego.
Jéego bi ñu njëkk a def mooy teg benn comité boo xam ne dafa war a saytu, di xalaat, di xool nan la ñuy joxe auteur art visuel yi seen cër, seen àq ba mu mat bu ñu exploité seen i œuvre. Foofu la ñu njëkkee. Ci biir loolu tamit, képp ku ñu gis mu am taxawaay boo xam ne daf ñu kaay leen ñu waxtaan, ngeen wan ñu, vous les techniciens, lan la ñu war a def, danañ def suñu kemtalaay kàttan ba faciliter compréhension bi ba ku ci bokk rek nga mën cee gis sa bopp.
Droit d'auteur et droit voisin dans le segment des arts visuels, loolee nag mooy thème bi ñu doon waxtaanee ci diggante acteurs yi nga xam ne ñoo séq wàllum art bi. Bu ko defee ñu xool nees ci mën a wutee ay saafara.
Jërëjëf Jee. Juróom-benneelu édition Bawol Film Festival dina am 18 jàpp 20 fan weer novembre gii di ñëw. 15 film nag daañu ko projeté, ñu war cee joxe ñetti prix. Thiès kaay nag la ñu def invité d'honneur. Daañu ci dellu siwaat beneen yoon ak suñu ndaw la ca Diourbel di Alimatu Sarr. Jërë.